Kenn ku nekk ñun sa intérêt képp moo la bàyyi ci xasida yi, la leen bàyyiwu la ci. Boo gisoon sa intérêt ba tey bàyyi nga ko bu yàgg. Kon dayob xasida yi fa ko suñ boroom teg ak fa ko suñ Tuubaa doon defe ak fa ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg, yaakaar naa loolu xëy na leerut ni mu war a leere, waaye yaakaar naa wax naa ñett yoo xam ne wane na ne suñ boroom nangu na xasida yi, waaye yëkkati na ko. Yëkkati suñ boroom nag moom na mu ko soobee rek la ko yëkkatee, ndax fi ne nii lii rek bu ma ko yëkkati woon nii lii rek yëkkati la, waaye nag yëkkati suñ boroom nag xam naa ne bokk na ci liñ ci mën a déggee mooy xasida yi xool ba ko sëñ bi bindee ba léegi, ba ko sëñ bi bindee ba léegi bis bu set ñu koy jàng da ngay jàpp ne tey la ko sëñ bind. Day mel ne bis bu set boo ko dee jàng day mel ne tey jii la ko sëriñ bi bind. Kon loolu wane na ne kon yëkkati suñu borom googu mën na cee feeñ. Baax na. Kon jànkatu xasida war naa fexe ba fu mu toog mbaa mu dem fa mbaa ñu séen ko, war naa yor màndarga moo xam ne danañ xam ne kii ab jànkatu xasida la, moo xam da koy durus, moo xam da koy yëkkati. Même ki koy diglu sax, ki nga xam ne ab diglukatu xasida la sax, war naa am jeexit ju muy def ci moom ci diglu gi mu koy diglu, rawatina nag ki nga xam ne da koy jàng. Ndax booy xool sëñ Saaliwu mii, sëñ Saaliwu xasida ñu la ko ñëpp di woowe, te mën naa am yaakaar naa ne bi muy feeñ ci jamono bokkutoon liñ tifli woon ci ab noppam, waaye yitteem ju réy moo waral ñu dem ba ñàkk sëñ Saaliwu xasida. Loolu kenn ku nekk bu ñu la lay wax sëñ diw xasida, sëñ diw jaalibatu, sëñ diw nooru nangam ik fii nii, yooyu ñu am na ñu koy kontor, waaye jërul kontor, lu baax la. Ndax sëñ bi jàllob soow bi jaay soow ci koñ bi mën naa am sant Jàllo, waaye ku sant Jàllo daa yàgg jaay soow bañ jàpp ne kuy jaay soow ku ne Jàllo nga sant. Maa li ma bëgg wax foofu mooy nit ku nekk ca lam nekk lañ koy màndargaale. Ab mécanicien am na lu muy sol da ngay xam ne kii ab mécanicien la. Peinture kat bi am na lu muy sol da ngay xam ne kii ab peinture kat la. Li am solo mooy bu ñu ko joxee liñ koy def loo na ko man, mooy bu ñu la nee sëñ diw jaalibatu, na fekk yow jikko ji nga xam ne moom la jaalibatu def ci nit ki na nekk ca yow, ci jëf ak wax ak melokaan. Suñ nee sëñ nangam ik fi nii, nañ lay xool ci jotaay boo xam ne buñ la fa xoolee xam ne yow mii ik fi nii bi ñu lay woowee yaa ngi koy dund. Mooy li ma bëgg wax mooy da nga koy dund bañ tuddale ko, waaye du yéeg ne yaa koy tudde sa bopp. Loolu lu ci am solo la, ndax léeg-léeg ñu dégg ay baat yoo xam ne dañu koy wax ñun jàngkati xasida yi, mën naa am ka koy wax da koy sos, way laa mu am kum gis koo xam ne daa wane ne day jàngkatu xasida te jàngu. Ndax fi ne booy xool fan la ci ginnaaw déggoon ngeen fi koo xam ne day wax ne di tuumal jàngkatu xasida yi naan bu ñuy julli xasida la ñuy tari, àgg nañ ci sax ne bu ñuy jàng xasida ba agsi ci ak Muhammad duñ ko wax. Xanaa kon jàngul xasida, xasida gu amul Muhammad mu amu fi di. Mu ne àgg ne am na jàngkat ñun lay tuumaal de, mu ne am na jàngkati xasida yoo xam ne bu ñuy jàng sax ba agsi ci Seydina Muhammadin ci misaal dañuy tëb Seydina Muhammadin ga. Subhanallah. Doo jàpp ci, nee naa ko doo jàpp ci loxo mukk ne kii la de moom. Waaw, doo jàpp ci loxo mukk ne kii la. Tuumaal nañ fi koo xam ne daa am ko ma ko wax ne ma diw dégg naa nanga wax a wax baagal ma xam tur wa, ñu ne ma de xaside yi sëriñam ci xaside yi la jébbulu, bàyyi na fépp naa nga wax a wax bàggal ma man maa bàyyi ba jamono ya ma koy ya may am jot ga laa dem ba këram naan fa kafe ngoon toog ñu toog ñu waxtaan, ba ma laaj ko ab sëriñam mu ne ma sëñ diw, ma ne ko ndax yaa ngi ci dayre ba, mu ne ma maa ko jiite woon waaye damaa amutoon jot gi ndax damay liggéey. Ba ma ko waxee la ma dégg ndax la ma fi tax a ñëw, ne ko lii ma fi tax a ñëw, daa génne ay carte membre ak carte barkeelu yoo xam ne daayira sëriñam ca la bokk, won ma ko. Te kooka fi ne yàq na ab daram ci ne daa wax ne xasida yi nekkatuñ sëriñam, ab sëriñam nekkatul sëriñam, xasida yi sëriñam.
Am na loo xam ne nag da nga du xam lu muy nuru, xamoo soxor la, xamoo iñaan, xamoo lu muy doon. Xasida yi nag boo ko dee jàng, teraanga ji mu lay defal, ku ko bëgg da ngay jàng xasida yi. Wegeel gi mu lay defal, ku ko bëgg xasida yi da nga koy jàng. Ku bëgg xasida yi itam mu def la mu kallaf, da ngay jàng xasida rek. Kon loolu nañ ci góorgóorluwaat bu baax. Beneen bi ci desit mooy ginnaaw sëñ bi moom ay suñ borom yëkkati nay xasidaam, màggal nay xasidaam, digal na aras ak kursi yu ak ña nekk aras ak kursi yu ñëpp, bu sëñ Tuubaa di bind seeni xol di yëngu. Mu jari doone ak saali xoone yëpp, sëñ Tuubaa nee na sama xasida buñ ko dee jàng baa ñu koy bind dañuy yëngu. Mu loolu yëmu ca, mu waxaat ne ki nga xam ne moom daa bëgg a defaru ket, moom defaru rek ko tax a jóg, daa bëgg a defaru, defaru adduna wala defaru àllaaxira gum ci mën doon. Sëñ Tuubaa nee na suñ borom defal la ko ci xasida yi loo xam ne képp ku ko bëgg, bu dee jaamu Yàlla, bu dee yaru, bu dee tërbiyew, bu dee taraxiyew, bu dee tasfiyew, bu dee àgg ci Yàlla, bu dee lépp, nee na xasida yi moo ci gën a gaaw. Dafa wax ne waccal kitaabatiya ka kulli mursali yaa man wahabtali ujuura rusuli. Nang ma defal sama téere bi wala sama téere yi kitaabatiya mu yor darajay mursal yi, yow mi nga xam ne yaa ma jox yoolub rusul yi. Am na feneen fu mu wax ne yow suñ boroom, yow mi nga xam ne yaa ma may, yaa ma may nekk gu ma nekk, nekk gum nekk moom sama araf yii. Maam suñu borom da koo may mu mel ne mursalee moom Sëñ Tuubaa, ba noppi nag defal ko ay xasidaam mu tolloog jëfi rusul yi. Wala yaxab kaw nii, wala yaxab kaw nii ka kulli mursali. Wala yaxab kaw nii ka kulli mursali waccal xuruufi ka fi haali rusuli. Léegi nag loolu li ko mën a am mooy dafa wax ne suñ borom xalimaam gii ak xasidaam yi ma ngi ko jëlee ca lawhul mahfuus, kitaabati min lawhi rabbi tun xalu laa yamtari fihi nabiyyun yuxilu. Wax na képp koo xam ne dafa bëgg a jëm ci Yàlla te àgg ca àggin wu set wu leer woo xam ne Yàlla da nga naan da ngay sa sirki ca Yàlla, nee na jàppal ci sama xasida yi. Yusilu xattiya man ahaba lil ilaa bi xayri xalwatin wa yakfi kulla laa. Maam boo dee jàng xasida di ko sellal, soo dee liggéey dama liggéey, da ngay dem liggéey wàcc sangu ba set, añ ba suur wala nga reer ba suur, jàng sa xasida, boo gëmmentoo nga dem tëri, te boo liggéey fu gaa yi taxaw nga taxaw. Bu fekkente da nga bëgg a def wala nga bëgg ko la defal, mooy da nga bëgg a nekk mursid wala nga nekk rasid ak mursid, boo ci bëgg a doon rek nee na jàppal ci xasidaam yi. Waccan tawaa lii fiya misla mursidi wa badani saxix wa qalbi arsidi waccal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Loolu xasida yi rek ñoo ko man. Moo tax mu naan yallaahu yaa rabbal wara yaa muxni ijxal nisaami xan suluki yux nii. Maanaam ki nga xam ne dafa bëgg a jariñu te sóobu yoonu Yàlla bëgg a àgg, kooku na jàpp ci sama xasida yi. Am na waneen bayit woo xam ne dama koy wax lu bare bare, da jar na rek woowu bayit képp, boo ko mutoon dara, woowu bayit képp jar na jàng xasida. Ndax ñun ñi toog fii ñépp ak ñi ñuy dégg ak ñi ñuy déggul ñépp, sawara képp la ñu ragal, sawara képp moo ñu tee nelaw ëllëg yomal xiyaam, sawara képp moo ñu tee nelaw. Te Sëñ Tuubaa am na fu mu wax ne yow sama borom defal ma ci sama xasida yi ki koy jàng boo ëllëgee mu nekk ab meñ gàcc, meñ gàcc woo xam ne mooy dugg dox digganteem ak sawara. Ijxal tawaalii fiya bil muxtaari junnata kulli qaari in xannaari. Walaay Mbàkke daa baax, waaye bu ko neexoon bañ ko cay fekk.
Moo tax xasida Sëñ Tuubaa li tax mu gaaw te neex. Xaala lisaanul xaal lii alif bila taraddudin falahu min ka xabila. Suñ borom da ko ne bul insister. Moo tax Sëñ Tuubaa li ñuy wax xësal dawu ko def. Xësal mooy téere gaa yu baax yi njëkk ya buñ dem saan tagg yonent sallallahu alayhi wasallam, lu mel ne ay Ibnu Duraydi nag ak ay dayliyaak ya ca aju, xeeti téere yooyu téere xam-xam la yoo xam ne yonent bi lay tagg, waaye ba luñ ca àgg dañuy wax bu dee kuul gii wala ngaay gii dafa am ay garab wala ay sump yu fi baaxoo nekk. Buñ bëggee tagg borom dëkk bi dañ ko tàmbalee ci borom dëkk bi, waaye dañu xool garab ya ak xeeti mbaam ya fa nekk, xeeti nag ya fa nekk, ñu koy jaare ca moom di ko tagg ba agsi ci aw turam. Loolu mooy yaa sabiyata asbaha sayin bi maha taral xusaama bayna asjaari naqa, ak lu mel ne xarik bi men xorajil xidaa bil wuradi, ak lu mel ne kayfa tarxaa ruqika anbiya yaa sama ma talawa. Yooyu mooy lañu xësal. Boo demee ca burdu ba amin tasakuri jiiraani bi si salamin masakita fantara min muxjalatin bi dami, yooyu Sëñ Tuubaa daana ko def njëkk muy dem ci géej gi, waaye daa mujj bàyyi ko. Am na mag mu ko laaj ne ko lu tax nga bàyyi xësal, daa baaxut wala? Mu ne ko saa borom daf ne ma lu ma defati mu nang ko, lu ma waxati mu nang ko. Moo tax tëlu maa wax ay garab, tëlu maa wax ay nag, tëlu maa wax ay mbaam ak fas. Dama naan rek wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallama tasliman, yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu qadim man sumato wa Muhammadu. Mu jeex. Ginnaaw nee na suñu borom lu wax mu def ko. Kon xasida ak Sëñ Tuubaa moom, yow murit bi koy jàng, yow teel ngaa xam lu wër fa saasa wuute gu wuute xasida ku mën a doon. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Xasida goo xam ne boo faatoo képp bu ñu la booleeg moom, loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Xasida goo xam ne araf yi képp bu nekkee ci sa dënn, sa yaram day araam sawar, lu yëngal aras. Loolu du ay caaxaan. Kon ñun buñ ci jëriñuwul rek war nañoo xalaat suñu bopp. Li ñu ci tax a mën a jariñu nag lay mujj sama kàddu mooy ginnaaw ki ko doon bind, da ko doon bind te Yàlla rek tax. Buñ koy jàng nañ ko jàng te Yàlla rek tax. Ndax am sutu Jaxate bu jàngee fanweeri jaalibatu bis bu set moom la concerné, mbooloo mi seen yoon nekku ci. Su ma géntee gis ko sol lu weex ne Sëñ Tuubaa la, man la concerné. Léegi da ngay jàng fanweeri jaalibatu, gént sol gis ko sol lu weex, nga bëgg a wane ne kon léegi jaalibatu bi nga doon jàng moo la woon ko sol lu weex li te Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa la. Loolu it nañ koy wattandiku. Kuy root feesal goo di tàng di tuuru, ndax da nga yóbbum ndox. Cheikh Ibrahima Fall ko waxoon. Ana koy root feesal goo di tàng di tuur, ndax da nga yóbbum ndox. Kon xasida yow mi koy jàng di ko yëkkati itam, bu dee kuréelkat bi wala mi nga xam ki nga xam ne da koy di ko jàng nii, baatam neex ba mu jàpp ne baatama neex muy jàng, déedéet, xasida yi neex, baat bi neexut de. Xasida yi ci boppam moo neex neexit woo xam ne boo fa bee sa pëstéef lëkkale koo xasida gi, daa am lem guy balle ci biir araf yi di dugg ci sa gémmiñ gi. Waaye ni nga daaje daaj bi boo ko doon daajalee lu dul xasida du neex. Kon nañ xam ne sëñ bi ci boppam moo yoral boppam njàng mi. Dañ ci gis koo xam ne dana ci yàgg lool du ci dem fenn, nga gis koo xam ne day tàmbali tey àgg fële tey. Yow kon yow mi des ginnaaw yaa war a xoolaat sa bopp sa diggante xasida yi. Jërul soxor, joxul, jërul iñaan, jërul diw lu tax mu ci am nangam te awuma ko, déedéet, defal sa pësteef rek te def ko tey Sëñ Tuubaa tax. Ndax lu ci yàqule ci daa yomb. Am na benn kuréel ci njaareem boo xam ne sëñ bi da leen wax inna Allaha mahana, bismillaahi, nañ ma jàngal. Ñu ne ñëkkat jóg, am ci mbooloo mi ku muuñ, daa bég daal, muuñ rek muuñ. Sëñ bi ne nañ ko far bàyyi, seytaane dugg na ci. Kooku daa ree rek reer. Sëñ bi ne nañ ko far bàyyi, seytaane dugg na ci. Kon nañuy fexe ba ngay mokkal. Jànkatu xasida day mokkal. Bari na ñoo xam ne fi ni ñuy jàng xasida, buñ toogoon fii di jàng, bu courant coupé dañuy sikkar rek, waaye duñ jàngati. Kon xasida da nga koy mokkal, mokkal ko ba nga xam ne dara du la bett. Soo gisee Sëñ Saliou waa dongaam yi ni ñu peegee xasida yi fi ni yow miy répété nii, yow xasida gi nga gën a mokkal moom nga gën a gaaw ci mën a déglu dégg daaj bi. Dangay gis ci kuréel gi ko xam ne daaj bi ñu daaj ñàkk a mokkal xasida gi moo tax daaj bi dikku ci moom, waaye bu ñu daajee xasida gu mokkal fasaas da nga ko gis mu defarwaat, xam ne bii moom jekku na ko. Kon loolu ay bind la yoo xam ne bu yaatu woon danañ ko gën a yaatal ba mu gën a yaatu, waaye ñi war a jàng bari nañ, nañuy gën a yokkaat nag suñ pësséef te Génn ci subuhaat yi ngeen di dégg ci télé ak rajo yi, amul benn njariñ. Nañ dëgmal Sëñ Tuubaa te bañ a dëpp. Sëñ Tuubaa daa am lu Sëñ Tuubaa waxoon Sëñ Amsatu Jaxate loo xam ne dinaa leen ko wax fii tey pour seen xel daal. Sëñ Tuubaa daa waxoon Sëñ Amsatu ne ko, Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama liggéey bii ñu jàpp ne dañ ko bëgg a yàq, ñu jàpp ne dañ ko bëgg a yàq, dañ ci yàqoo rek. Ginnaaw ba ma koy liggéey ànd ak ña koy yàq lañ ko mënutoon a yàq. Dégg nga wax ji? Mase bi ma ko liggéeyee ba noppi ba def ko ci sama gaal, tëj gaal ga, fab doom bi def ci sama jiba. Dégg nga wax ji? Nee na ginnaaw ba ma koy liggéey, ña ko waroon a yàq dañoo àndoon ak man bëgg koo yàq te mënuñu koo yàq. Waxuma la kon bi ma ko liggéeyee ba noppi ba tëj ko ci sama gaal, fab doom ba teg ci def ci sama juba. Ku ci bëgg a yàqu yaa ko ku ci bëgg, ku ko bëgg a yàq yaa ci yàqoo. Kon yooyu nañ ko xam bu baax. Nañ yor jikkoy Cheikh Ibrahima Fall ci Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibrahima Fall moom li fi ne sax da ngay yaakaar Cheikh Ibrahima daan yéem sëñ bi. Cheikh Ibrahima daa wut yéem sëñ bi sax moom, ndax moom lu ñu ko wax ci sëñ bi mu ne ah, mu ñu ne ah, mu ne leen séentu leen la neen de, am na leen lu war a ñëw lu ngeen gisagut de. Loo ko wax ci Sëñ Tuubaa mu ne am na luy dikk de, daa ñëw daa ak seegul rek, waaye am na leen lu war a ñëw. Kon nañu góorgóorlu daal bu baax ci suñu yokk suñu pësteef, yokk suñu pas-pas, teyit gën a bàyyi xel waa kër Sëñ Tuubaa yii, jox leen seen gëdd. Waa kër Sëñ Tuubaa yii ñoo fi Sëñ Tuubaa ci ñun. Nañ leen jàpp te jox leen suñ war ma jabar ci suñu diggante ak ñoom, te xam ne Sëñ Tuubaa kat mooy borom kuddu gi de. Te it ku bëgg a duun le tàllal Sëñ Tuubaa sa loxo. Gis nga kuddu yi nekk ci digg ndab li nii, ku ko tibb ci sa gémmiñ la jëm. Ke tibb ndab la, kooku ngay tàllal sa loxo muy tibb tibbaaleel la. Kon nañu yokk suñ pëstéef, pas-pasu Cheikh Ibrahima Fall, ñàmbaaru Cheikh Abdoul Ahad, yërmande Cheikh Saliou. Buñ ko jëlee di ko ngegenaa yow fuñ toll di ko jëm, luñ bëgg danañ ko am adduna ak alaxira. Cheikh Ibrahima Fall na soo gisee ma ne dignité bi mu amoon ci Sëñ Tuubaa, moom da loo ko mën di wax moom dana la fexe ba daa amoon ay gan yu mu amoon. Foofu laay mujjantale sama kàddu. Dama ko doon nettali barki démb, daa am ay gan, mooy jamono yi muy nekk Thiès. Cheikh Ibrahima Fall daa am ay gan, waaye gan yi nag bëgg leen a toroxal te li ñuy wax neexu ko. Bëggut a toroxal gan yi te li gan yi wax neexu ko. Ndax saa su xëyee rek gan yi am nañ fa ñetti fan, waaye saa su xëyee dañ naan ko dégg nga Ibra Fall, mu ne leen ah, ñu ne ko lu démb la ak lu tey li benn kepp la, du yëpp a yem, yëpp a yem. Daana ko gaa yi baax yi démb yem, ñu naan ak gaa yi baax yi tey yi ñooy payam, wute wuñ dara. Téere yi démb yi ak téere yi tey yi ñoo yem, sëriñ yi démb yi ak sëriñ yi tey yi ñoo yëpp yem, kenn gënul sa morom. Cheikh Ibra nag loolu naqari na ko, waaye mun leen toroxal, mu naan leen ah, mi ngi leen di ganale rek. Ñetti fan lañ fa am ba war a ñibbi nag, bëgg na leen a tontu, waaye da lam leen tontoo jëf la. Booba saxaar gi la ñuy jël, bi ñuy jël saxaar gi muy leen seen béy yi ngeen di ñibbee maa koy jënd, ndax seen gan gi daa neex ci man. Am na lu mu leen naral booba. Léegi boobu déclaré nañ ci saxaar gi ne képp kuñ jàppate nga yor billet bu baaxut mbaa nga yor billet buñ utilisé ba noppi, danañ la tëj ñetti fan te danañ la duma. Cheikh Ibra bàyyi leen bañ war a dem, mu daal leen daggal ay billet, jox leen kenn ku nekk sa ticket, te billet yi mu leen jox billet yi démb la. Dañu la bëgg a tontu. Ba mu leen joxee billet démb yi, ñu dugg ci saxaar gi rek, ñu contrôle leen, daal leen di jàpp, génn leen, dóor leen, ba noppi tëj leen ñetti fan ca kaso ba. Léegi biñ génnee nag, ñu ne bala ñoo wuti beneen paas di dem, nañ jaaraat kër Ibra Fall wax ak moom ba noppi, ndax lii mu def tëgg ko fenn. Dañoo dugg ci kër gi rek, Cheikh Ibra seen leen daal ne xee xee, sama gan yi, man sama gan gi neex na te sama gan yi dañoo ñëwatee. Ñu ne ko xam nga ñu tax a ñëw kat, sa ngan gi neex na waaye yàq nga lépp. Ah, mu ne ah, nu ma ko yàqee? Bisimilah jàmm, nu ma ko yàq? Ñu ne ko yow keroog bi ñu daggal bi ñuy dem, xanaa xamoo ne bee démb nga ñu jox, bee ñu utilisé démb nga ñu jox. Cheikh bi ne bee démb laa leen jox. Ñu ne waaw. Mu ne agsi leen toog, ñu toog. Muy leen lu ma leen jox? Ñu ne ko, mu ne ko bee démb nga ñu jox. Muy leen ah, dama dégg kat barki démb seen waxtaan wi neex wi, ngeen naan lu démb la ak lu tey la yem rek. Fu ñu waxee rek ngeen ne lu démb la ak lu tey la yem rek. May naa leen jox bee démb ba xam da ngeen demam déet. Kenn ku nekk xool moroomam, muy leen te ngeen ñëw ci kaaru ngoon bi. Mburu de bëgg naa ca kaar bu ngoon bi. Ñu ne waaw. Ñu ne kaaru ngoon, mu ne jox seen ba suñ Bàmba seen bopp rek, bu déqiwut kenn dem de. Kon nañuy fabaat suñ bopp jox ak suñ Tuubaa, damañ ko boole dara.
Sax ci ndigal, bàyyi ay tere, teyit kenn ku nekk la nga ëmbal sa bopp nga ëmbal ko sa morom. Loolu la Sëñ Tuubaa digle. Nañu bëggante ci suñ biir. Xasida yii, xasida gu nekk ni mu la wóoree ne yaa rabbana salli xalaa man kasali xar xasalaa moo ca topp, noonu nga war a fexe ba sa moroomu murit nga jàppe ko ni nga jàppe sa bopp. Nañuy bàyyi suñ ayib yu ñu génnante ci suñ biir, nañuy bàyyi weerante bi ñuy weerante ci suñ biir, nañuy bàyyi xeebante bi ñuy xeebante ci suñ biir, nañuy bàyyi ñàkk xaritu dëggoo gi ñuy ñàkk wane ci suñ biir. Amul benn njariñ. Ginnaaw ñun ñëpp boo liggéey ñoo bokk fa ñu taxaw, Sëñ Tuubaa boole ñu dimbali, nañu rafetal suñu diggante fii balaa booba. Ndax yaa rabbi xalil muridiina maha fi hisnikal xasin wa sam lañ maha. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di feddali suñ kóllëre ak yéen bu wér, di ñaanal Sëñ Moustapha Niang mii. Wax dëgg Yàlla, jànkatu xasida la, ku baax la, waaye jikkoom moo ma bàyyi ci moom, Sëñ Moustapha Niang mii. Waaw, moom amul ci man sago, waaye man tamit amuma ci moom sago. Bi ma waxee bis bii, dama ko ne lu ma mën di fekk rek, bu soobee suñu borom danaa ñëw. Su ma ñëwee dugg ci baas bi génnaat sax danaa ko def, ndax fan yii yëpp am naa ay ngant yu bari ci jël ab micro di wax, waaye dama ko ne yow loo bëgg dama koy def, te loolu dama ko séq ak moom, séq ko ñi fi nekk ñëpp. Te bu du woon ak dara, maanaam xeeti kuréel yii dañ leen di xool si yoon sëtu suñu soñé bu daa am lu mu doon ci ñun, te gis nañ ni ngeen ko def. Kon fokk lu ngeen nekk dañ cay nekk ak yéen. Yàlla na leen Yàlla defal tawféex. Li Sëñ Tuubaa di séddale ci xasida yi, Yàlla bu leen ci kenn ëppalee, mboolem ku teew ci jataay bi ak képp koo xam ne bëggoon naa teew ci jataay bi. Yàlla na mbootum xasida yi wàcc ci dëkk bi ak gox bi, wàcc ci réew mi, wàcc daj kàpp barke Sëñ Tuubaa. Yàlla na ko suñ borom def. Sëñ Tuubaa nag bu leen ci am lu ngeen tiit. Sëñ Tuubaa bu leen am lu ngeen tiit, day gën a jolli rek. Coow li day ngal-ngal ji bari, muy gën a jolli, di gën a baax, di gën a dem rek. Waaw, loolu moom bu leen ci tiit. Waaw, fi ne màggal gii jàll nii, xam nga màggal gii jàll day amatu fi. Màggalu daaw gee dàq gu ren gi doo ko dégg mukk, doo ko dégg du fii. Màggal gi ñu jëm nii, gaa yi jekk nañ bu yàgg ak seegut fi ne. Gis naa tey jii ku may bindal naa ma 140 nangam suur moo des ci màggal gi, nañ ko waajal. Fi ne ñu ngi waaj jëm foofu. Li fi nag bur wi màggal gaa ngi ñëw, gaa yi salaire di wax rek, dañuy wax ba xotti ko. Fi ne armée yi bari nañu fa dem, faatu nañ bu yàgg, waaye buru ñu woon a faatu. Waaye ni Sëñ Tuubaa, suñ borom ni mu def Sëñ Tuubaa moo leen neexu, te bu set day gën a jolli. Waaw, am na ñoo xam ne moom faatu rek mooy baax ci ñoom fi ne, ndax yëf yi taxaar yi ñu tekkeegut, bés bu tekk ko moom xamu fu ñu jëm. Waaw, bu ñuy weddi xaru Sëñ Tuubaa mbirum suñ borom la. Darajati taxloo walay seetam xafit wa man naxaa mel na waraa xaf di xufit. Day gën a baax, di gën a kawe, di gën a neex, murit yi gën a rafet, di gën a sol lu baax, di gën a noos, muy jëm kanam rek, dara lañ ci mënul. Li fi ak Yàllaa ngi Yàlla, yonent bi di yonent bi, Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ñuy noos rek ba ci kanamu Sëñ Tuubaa. Ku am sawara yóbbu fa ku la neex. Waaw, sawara yi ñuy tiitloo yëpp, ñun àjjana lañ jëm, Sëñ Tuubaa moo ñu ko wax. Ndax Sëñ Tuubaa lañ bëgg, moom lañ yaakaar, moom lañ doyoo, moom lañ wóoloo. Tuubaa li habdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw hubbin aw adiyaati. Benn buntu ñetti ceebi, benn buntu ñetti ceebi, ku góorgóorlu war ngaa mën a ubbi buntu ba. Ñun ay nit yi àjjana lañ. Kuy nitu sawara yaa fa yóbbu sa bopp. Ñun Sëñ Tuubaa lañ yaakaar te Sëñ Tuubaa àjjana lañ jëmee. Léegi nag bu fekkente ne Sëñ Tuubaa bu ñu demee ba foofa sawaraa ko neex bu yóbbu ñu fa, pare nañ. Loolu ñi ñuy wax la dañ da ngay gis ku ñuy xëbal naan xaraam sawara. Ñun bu ñu Sëñ Tuubaa bëggee yóbbu sawara pare nañ. Ndax ñun fi ñu àjjana bu ñu fa demee fu ku baax ki nekk rek la ñuy laaj. Àjjana ñoo gisul Sëñ Tuubaa, loolu du àjjana di. Àjjana ju amul gis boog mooy bu mu xaddamaat kafe gu tàng jër gaa yi takk seen digg yi, loolu du àjjana di. Kon ñun bu ñu duggee àjjana dañuy bëgg seen fu ñu summi ay dàll, ñu ne ana ku baax ki, ñëpp boof sëgg di xaar ku baax ki génn ñu gis ko. Waaye buñ ne ñu ma nga jaxanama it ñu fekk ko fa. Buñ ne woon ku baax ki daa génn léegi dem jaxanama, daa am ñu mu fay lijjanti ji, ñu dem fekk ko fa. Loolu mooy suñ foofu lañ nekk. Bàyyi leen sawara yi ngeen ñuy tiital, ñun du ñu ay nit ci sawara ba ngeen ñuy tiital ci sawara. Ridwaanuna alxaasinu lil jinaani xat saafaxal xadima bil benaani malikuhum alxaasinu lil niiraani laa yantahi nahwi wala jiraani. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.